Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, xam naa dañ leen di tegal deuxième partie Oustaz Omar Diallo, dars bu am am solo bu muy def ci tawxid ci groupe Daaru Sunna. Barakallahu fikum wa jazakumullah xeyran.
Mu ne wa qaala al-Xasan al-Basri rahimahullah, mu ne Xasan al-Basri nee na: laysa al imaanu bi tamanni, ngëm Yàlla daal nekkul ay mébét rek, nekkul ay mébét rek, déedéet, wala bi taxalli, ak loo xam ne da nga naan rek am naa ko, am naa ko, nekk naag man, déedéet, da nga koy wane de. Walakin dafay nekk loo xam ne shay'un, loo xam ni waqara fil qalb, foog mu rot tàbbi, foog mu rot ca xol ba, wa saddaqahu al amal, foog jëf yi di ko wone. Waaye du mébét, du ay mébét yooyu tudd wala looy bàkkoo rek naan ànd naag man, am naa ko, am naa ko, mi ngi fi, déedéet. Foog nga jëfe ko ñu gis. Day nekk ci xol bi, nga fas ko, say cër wone ko, day feeñ ci sa bët, day feeñ sa làmmiñ booy wax, day feeñ ci sa nopp, da ngay tànn li ngay déglu, day feeñ ci sa loxo, da ngay xool li nga war a laal ak lu warta laal, day feeñ ci say tànk, da ngay xool foo dem ak foo warta dem, sa xalaat sax da ciy feeñ boo gëmee Yàlla. Moo tax mu ni wa iza ijtamaa al islaamu wal iman, l'islam bu dajee ngëm Yàlla, iman, fussira al islam bil amal, l'islam dañ koy firee bil amali zahira, mooy jëf yi feeñ ci bitti, wal iman, ngëm Yàlla, bil amali al qalbiya, dañ koy firee jëfu xol yi. Soo gisee ci benn texte comme xadis yi, islam ak iman ñëw, wala aaya, ñoom ñaar ñu ne fa, wala waxu borom xam-xam, ñu tudd fi islam, tudd fi iman, xamal ne su boobaa lañ jublu ci iman, lan lañ ci jublu? Mooy li nekk ci biir xol bi. Islam lañ ci jublu mooy li ngay def ci bitti, comme ni mu ñëwee ci aaya bi: wa qaalat al arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadxulil imaanu fi qulubikum. Fii aaya bi dafa tafriqa, dafa différencier, dafa tàqale diggante iman ak islam. Islam mooy la ne ci kaw, liimaan nag mooy li ngay fas ci xol bi, war ko nga xam ne dafa war a feeñ ci bitti après. Mu ne kon l'islam, baatu l'islam ak baatu iman suñu àndee, islam amal zahira lay firi, li feeñ ci biti, iman firi la nekk ci biir. Waaye wa iza iftaraqa al islaamu wal iman, suñ leen tàqalee, fu ñu tudd l'islam, xamal ne iman da koy day yóbbaale liimaan. Fu ñu ne iman kese te baatu l'islam newul ci wetam ci texte yi, xamal ne iman yóbbaale l'islam. Moo tax mu ne wa iza ijtama al islam wal iman, ñoom ñaar su fekkee, wa iza iftaraqa al islam wal iman, su fekkee dañoo tàqalikoo, bi an jaa zikrul islam, ñi tudd ci benn texte islam kese, ci benn xadis wala benn aaya wala waxu benn borom xam, dunal iman, tudduñu fa iman, fal muraadu bil islam, lañ jublu ci l'islam foofu, ad diinu kullu, mooy mbooleem l'islam, mbooleem diine. Mu ne wa hakaza, naka noonu, ida jaa zikrul iman, bu fekkee dafa ñëw tudd liimaan, naka noonu bu fekkee dañoo ñëw ci benn texte ñu tudd fa iman kese, wahdahu, moom dong, gayru muqtarin bi islam, nga xam ne baatul islam rotu fa, su boobaa fal muraadu bihi, lañ ca jublu mooy ad diinu kulluhu, mooy diine yëpp, comme wal asri inna al insana la fi xusr illa lazina amanu. Amanu googu diine yëpp lañ jublu, mooy nga gëm lépp li diine santaane. Fa iza ijtama iftaraqa, dañoo nekk ñaari baat yoo xam ni suñu àndee dañuy tàqalikoo, ba baat bu nekk day am sens propre, da am maanaa boppam bu muy tekki. Ñoom ñaar bu ñu tàqalikoo, baat bu nekk dafay am maanaawu boppam. Wa iza iftaraqa ittafaqa, su fekkee ñoom ñaar dañoo tàqalikoo, baat bu nekk dafay am maanaam. Suñu àndee dañuy tàqalikoo. Moo tax mu ne fa iza ijtamaa iftaraqa, ñoom ñaar suñu àndee rek dañuy tàqalikoo, baat bu nekk day am sens boppam. Islam mooy la feeñ ca biti, iman mooy jëfu xol yi, parce que foofu ñoom ñaar dañoo ànd, bu nekk day am sens boppam. Waaye wa iza iftaraqa, suñu tàqalikoo, nga xam ne baat bi, texte bi, l'islam ak iman ànduñu fi ñoom ñaar, boolewuñ leen ci benn texte bi, liimaan rek a ñëw sans l'islam, wala l'islam dong lañ fi tudd te tudduñu fi iman, xamal ne benn bu nekk day yóbbaale moromam. Islam lañ fa jublu foofa mooy diine yëpp lañ fay jublu. Bu fekkee baatu liimaan ñëw fa, buñ tuddee baatu liimaan tudduñu fa l'islam, xamal ne iman dafay yóbbaale l'islam ci biiram. Loolu différence bu am solo la boo xamul bu mat a bàyyi xel la. Kon gis borom téere bi lan la ubbee téere bi, ginnaaw bi mu ñu xamalee mabaaxis yi ñu war a waxtaane, muy 34 point, mooy xamale lan mooy liimaan, parce que benn mbir soo ciy waxtaane foog nga xamle ko, foog nga xamle ko mu leer, nit ki xam ne kon mbir mi lii la, mu leer nañ ci boppam, dootul jaxasoo ci boppam. Comme l'islam dafay fekkoon baat yi ñu leen di firi ci làkku arab, da koy firi ci làkku arab, waaye joxaat ko sens bi nga xam ne l'islam bi mu ñëwee ban sens la jox baat bi ci alxuraan ak ci sunna, ginnaaw bi mu fekkee arab yi di ko utiliser. Boo jëloon baatu julli ci làkku arab mooy addu'a, mais bi l'islam ñëwee lañ xam ne julli jaamu Yàlla gu ñuy def la ci juróomi waxtu yi, nii lañ koy defee, day ànd ak sëgg sigi, kàbbar, wax lii, wax lii, jàng faatiha, jàng saar wala jàng faat, jàng aaya, da ngay rukkoo, da ngay sujud, da ngay sëlmal. Loolu arab yi xamuñu ko woon ci baatu julli avant l'islam di ñëw. Baatu koor liñ ci xamoon rek mooy retenir, mooy téye sa bopp ci dara, bañ a wax wala bañ a jëf wala bañ a dem. Waaw, l'islam moo ko jox bàyyi lekk ak bàyyi naan ak mboolem li dog koor bu jant bi fenkee ba jant bi so.
Azaka, baatu zakat lim doon firi mooy yokkute, waaye lislaam moo ko jox sensu génnee azaka ci alal joo xam ne ñu xam la, moo xam ci xaalis la wala li nga xam ne mooy lu ñuy bay, wala xar wala béy wala nag wala gëléem wala or. Loolu lislaam moo ko jox sens boobu, mais avant l'islam dañu amu ko woon. Baatu aj maak alxajju lañ ci jublu woon mooy jublu fenn rek, alqasd mooy nga jublu fenn, mais l'islam moo ko jox sensu yéene jaamu ji Yàlla ca néeg ba la nekk ca Makka, ca Kaaba ga, nga xam ne Madina sax bokku ci, nga aji doo jaar Madina, def fa jaamu Yàlla goo xam ne gu ñu xam la, mu ànd moo xam ne nga xam ne nit ki dafa yéene def jaamu Yàlla gi di aj Màkka, toroxlul Yàlla, am nu muy mel, am nu muy solo, am kàddu yi muy wax, bokk ca jëf yi muy wër Kaaba gi, daw Safa ak Marwa, nekk koo xam ni da ngay taxaw Arafaat, nekk koo xam ni da ngay sànni jamra. Loola mu nekk jaamu Yàlla koo xam ne kon bi lislaam ñëwee la jox li nga xam ne mooy baatu alxajju sens boobu noonu. Yooyu kon yu mat a bàyyi xel la, mooy baat yi, xam sens bi ñu amoon ci làkku arab ak sens bi nga xam ne moom la leen lislaam jox, mu nekk sens propre bi nga xamee ne lislaam ñëw na ba nekk diine, nga xam ne baat yi suñ ko waxee ci cadre l'islam li leen ci jublu, buñ ko waxee ci làkkum arab lii leen ci jublu. Kon tey foofu la ñuy yemandi, insha Allahu taala. Dañuy bëgg audio yi di gàtt ndax mbokk yi mën ko déglu. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, déglu ngeen ko, am na solo lool. Kon dañuy bañ audio yi gàtt yu wala boog audio yi gudd, moo tax ñi ngi koy yemale fii ba beneen dars bii di ñëw. Barakallahu fiikum wa jazakumullahu xeyran.